Fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat.
Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku.
Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
La Lionne mu ngi Maimouna Bousso, moom tamit la Lionne muy ki nga xam ne Ndeye Fatou Ndiaye fare foofu ci Walfadjri, mu nekk ñaari fare foofu fi nga xam ne moo di D-Média, mu nekk ñaari gaynde yi nga xam ne dégg démb ñoo daal di tase bu baax a baax ci ak confrontation. Waaye nag ku nekk daal di indi sa gis-gis ci même réew du Sénégal, waaye tamit ci langue politique bi ni mu daal di doxee, rawat na ci ki nga xam ne moo di leader bi la di Bassirou Diomaye Faye, ba jàpp ci kii la di Ousmane Sonko. Ak la saa su ne ni nga gisee bu baax a baax ci boobu le plateau, moom mi nga xam nag moo di Maimouna Bousso daal di gis ak gis-gisam jëmale ko ci ki nga xam ne moo di Ndeye Fatou Ndiaye. Ndeye Fatou nag nekk na ab journaliste bi nga xam ni saa su ne su waxee ñu bëri daal di ne moom mi mën nañ nekk ku daal di bañ kii di Ousmane Sonko la. Daanaka mu nekk mbir bi nga xam ni lu daal di yéeme la, waaye nag lu mu tàmba am moom ak liggéeyam lay def ak gis-gisam, ndax kenn ku nekk ci mim réew di Sénégal am nga gis-gis, ndax kat dañ ne réewu démocrate, donte mën nañ ne ñu bëri dañ ne démocrate amatu fi benn yoon wala kat dafay raar. Maimouna Bousso, may ki nga xam ne moo di Maimouna Bousso, moom nag nekk na ki nga xam ni mën nañ ne ku saf sàpp la ci langue politique bi la, waaye nag ku ñu ràññeet la ci côté Ousmane Sonko, ba jàpp li nga xam ne moo di Yewwi Askan bi la, ba jàpp F24, ba jàpp li nga xam ne moo di Sonko 2024. Mën nañ ne kuréel yi yëngut lépp te jëm ci wàllum opposition bi la, moom mi la amu ci xaar yàlla benn yoon, waaye dafa rawate fi nga xam ni moo di ci Ousmane Sonko, daal dina wane boppam bu baax a baax, ndax kat daanaka mën nañ ne li nga xam ne tey jile moo di parrainage le gis nañ ko, moom daan na wàcc sur le terrain saf ci sàpp, ànd ak lenn ci ay ndaw, ngir kat ndaw Pastef yi le di GPS yi le, ngir kat fexe récolté bu baax a baax, dajale lenn ci ay li nga xam ni moo di ay candidat, ay parrainage, ngir kat jëmale ko seen candidature bi le di Bassirou Diomaye Faye. Waaye nag daanaka moom mu nga xam ne moo di Ndeye Fatou Gningue Ndiaye nekk na ki nga xam ne tamit mayul dara ki nga xam moo di Maimouna Bousso, waaye tamit ki indi ay jàngat la jëmee ko ci mim réew di Sénégal, jëmee ko ci li nga xam ni saa su ne mooy li nga xam moo di candidat yi lee. Waaye nag daanaka mën nañ ne ak kàddoom yi mujj yi lee, saa su ne dañuy gis ni kuy daal di féete bu baax a baax la, wala ko wala boog ay analyse am dafa mel dafa féete bu baax a baax ci wàllum nguur gi la, ndax saa su ne dañuy gis ni kuy daal di dinget kii di président Ousmane Sonko la wala kii nga xam ne moo di Bassirou Diomaye Faye, ndax kat moom mi la di Ndeye Fatou, boo leen fàttewul ci ginnaaw moo daal di xamle woon Bassirou Diomaye Faye mënul éligible benn yoon, ndax kat li waral lu mel du lenn du ki nga xam ne moo di candidat am di jiitam di Ousmane Sonko éligible dafa rawat na Pastef les patriotes seen boobu le dañaa tas boobu les parti. Naka lañ mën a tase ak parti leader bi da daal di fal naan kii mooy nekk sama représentant, kii mooy nekk sama njiit, kii mooy nekk sama candidat? Loolee lu mënul nekk, ndax kat yow bala ngaa naan kenn sangul day fekk nga set. Kon mun a moom Ndeye Fatou daal di xam ne woon bu baax baax ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko setul woon, kon nan la mën a setalaatee keneen? Waaye nag daanaka mën nañ ne wax boobu mën nañ ne saa su ne su ko daan wax day mel ni amul woon kenn ku ko daan tontu carrément, donte daan nañ fi gis seen Saliou Guèye, daan nañ fa, waaye tey yàgg moom Maimouna Bousso mën nañ ne san débat bi tàngoon na jër, ndax kat kenn ku nekk xam na ne kii di Maimouna Bousso du bàyyi benn yoon, waaye kenn ku nekk xam na ne ki nga xam ne tey ji moo di Ndeye Fatou moom tamit du bàyyi benn yoon. Waaye nag saa su ne lu ci mënta am ñoom ñu jug ngir yee ngir bu baax a baax kenn ku nekk xool, waaye nag saa su ne ku nekk am nga gis-gis, ku nekk am nga xooluwaay bu nekk mbir yi nga xam ne daal di am solo la. Bu leen di fàtte abonné, aimer, partager, commentaire, like, ndax kat loolu dina nekk li nga xam ni luñ daal di jàppale la. Asalaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakatuh.